Jërë ngeen jëf. Député Bougazelli jébbal na boppam yoon. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yëral journal bi, coowal trafic faux billets li ñu koy tudd moo waral mu tekki ndombal tànkam ci Assemblée nationale. Lenn li tax mu jël dogal bu ni mel moo di dafa bëgg a may yoon di justice defub liggéeyam ni mu waree, ba li ñu koy waxal ak di ko ci tuumaal ñu leeral ko. Bougazelli ne passeport diplomatique bi ko Assemblée nationale joxoon ko waa këram, dana dajale yëpp delloo ko Assemblée nationale. Le Quotidien nañu yemu ca, ndax démb demoon na wuy ji gendarme yu section recherche yi ko doon wollu. Vox Populi nañu le show de Bougazelli, ginnaaw coowal trafic faux billets li ñu koy tudd, gendarme yi di ko convoqué, mu leen di pont ak vent que vu. Demoon na démb wuy ji leen, waaye jotuñu ko déglu. Tey jii ci ngoon 4 heures ci lañ ko wooluwaat, waaye moom député Seydina Fall mi ngi wéy di weddi ba léegi li ñu koy tuumal. Bañ na ko ba wut na 30 avocat ngir ñu défendre ko. Les Échos nañu aatuma réeroon feeñ na. Bouga génn na wuy ji na waa gendarmerie, dajale na 30 avocat yu bale. Kenn ci avocat yooyu di maître Aladji Diouf nañu ci journal bi député Seydina Fall deful dara, ay noon ñoo ko kompolo, teg seeni pexe bëgg ko yàq, bëgg ko yàqal, waaye duñu ci mës a am ndam. Dinañu taxaw défendre ko, génne ko ci ñaaxo ñaaxo yi mu nekke. La si ne kay nañu Seydina Fall Bougazelli jébbal na boppam yoon, démissionné ci Assemblée nationale ngir yombal la leen enquête bi. Enquête dina kay nañu démission gi kat bari na lu ci leerul, ndax démb 6 heures ci ngoon laata muy dugg section recherche dañu ko laaj, mu ne démissionné wul. 20 heures njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse génne ab communiqué di ca xamle ne 15 heures, maanaam 3 heures ci ngoon, ci la jot lettre démission bu député Seydina Fall Bougazelli. Ci La Tribune, député ba woon di Seydina Fall ma nga fay leeral li tax mu yeexoon a dem wuy ji waa gendarmerie. Nee na mësut a génn dëkk bi, feebar moo ko téye woon. Yéenekaay bi nañu moom Seydina Fall ay waxam ak doxalinam bu leereet yeggul ca nàññi ga, ndax dafa weddi woon ne démissionné wul ci Assemblée nationale. Ginnaaw bi président Assemblée nationale Moustapha Niasse génn wax safaan wa ba dëggal ne Bougazelli tekki na ndombal tànkam bi mu bindee Assemblée nationale ab lettre ne leen bàyyi na, dem section recherche ne gendarme yi maa ngi. Ba mu delluwaatee këram fa la waxtaane ak waa L'Observateur lu bëri. Amary Gueye bu L'Observateur mi ko bind nañu waxtaan wa dagg nañu ko ay yoon ndax ay jooyoo ko yuuxoo. Nettali na fa lu bare bare ci ni mbir yi demee moom Seydina Fall. La si ne kay nañu li am ba des daal moo di Seydina Fall Bougazelli bëgg ragg ab deram ci coow li ñu koy waxal tax na mu tekki ndombal tànkam ci Assemblée nationale ba noppi dem wuy ji yoon. Sud Quotidien dolli ñu ci ne démission googe mu démissionné ci Assemblée nationale bu jàlle, ku ñu naan Lamine Seck moo koy wuutu, mooy jël palaasam ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googe ak la fa xewoon démb ci la Sud Quotidien xëy yamale xëtamu njëkk, mu di càmbar gi ñu doon càmbar projet de loi bi jëm ci reporter élection locale yi ak yootaan gi ñu yootaan mandat yu conseil yi. Journal bi nañu def nañu ko démb, waaye bi ñu koy def ñi fare ci kujje politique gi dañoo faroon féewaloo ci kawi kàddu. Loolee moo waral Aly Ngouille Ndiaye doxal ko ci na mu ko bëggee. Ci biir L'Observateur, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye di fa wax ne élection locale yi dara dàqul ñu organiser ko déwén, maanaam 2020. Loolee lu mën a nekk la. Yéenekaay bi nañu datu élection locale yi mi ngi aju ci li ñuy gis ci audit gi ñu war a auditer processus électoral bi. Source wa nañu waaye nag moom Aly Ngouille Ndiaye booye boo mu jug te fàggu, ndax am nañu jug di ko campagnal ngir bëgg koo tëgge ak président Macky Sall. Nu ñu ko jaxasee ak président la ñuy seet. Nañu seeti beneen projet de loi. Ubbi L'Observateur, mu di projet de loi bi jëm ci xeex ak calte gi am ci réew mi. Journal bi nee nañu njiit réew mi Macky Sall génne na yat wi ngir rëq ndiggi ñi salte réew mi. Loi beek li ñu ca dëxëñ, L'Observateur nañu bokk na ci ku ñu jàpp ngay saw ci mbedd mi, 2000 jàpp 6000 di nga ko fay. Am di fay taal na dëkk bi. Yëral Source A, footballkatu Sénégal ba woon di Amdy Moustapha Faye, journal bi nee nañu taakale na Aliou Cissé ba ànd ak moom génn terrain bi. Am di nee na problème Aliou Cissé moo di amul vision. Tey ñëpp gis nañu njariñ li Krépin Diatta amal équipe nationale bu Sénégal. Te daaw mu di 2018 bi ñu ko doon wax waxi Krépin Diatta, li Aliou Cissé doon wax moo di Krépin Diatta xale la, xale yu ci mel ne John Lopy ak Cavin Diatta, Amdy Faye ne dañ leen war a dugal ci équipe bi ngir ëllëgu équipe bi. Amdy Moustapha Faye ne Aliou Cissé il faut que dafay xaw a cohérent tuuti. Li mu ñu bëgg a forcer mu di Ismaïla Sarr mi nga xam ne club ba muy football maxee ñuy football sax du ko teewee, xamul nu max yay demee, nga koy indi ci équipe bi. Loolee mooy xamoo li ngay def. Te li nekk ci Ismaïla Sarr moo nekk ci Moussa Wagué, seeni club duñ fa football. Kii di Cheikhou Kouyaté, Amdy Faye ne dafa war a gëm Yàlla, waajal boppam, waajal départam te bàyyi xale yi ñuy doxal.